Jërë ngeen jëf. Bu ma kenn gunge, danaa dem wuy ji ci yoon, ñibbiwaat sama kër tranquillement. Kàddu Ousmane Sonko la yu ñu mën a jàngee ci biir L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy fàttali ne njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, tey jii la ko doyen des juges Omar Maham Diallo convoqué ngir war ko auditionné, déglu ko ci tuumay viol yi xale bu jigéen bii di Adji Sarr gàll ci ndoddam. Yéenekaay bi nañu ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne leader yu Yewwi Askan Wi xëy woon nañu ko démb, moom Ousmane Sonko ab déclaration la gonte. Foofee fa la waxee ne mooy kii dem wuy ji yoon. Mu sàkku nag ci ay militangam ak i sympathisants ñu bañ a ñëw buntu këram di fa dajaloo baa ñuy dajaloo ji buntu tribunal, ndax nee na bëggul ñu ko convoqué di am leneen lu ñu mën a taafantaloo ba di ko ci topp, ne bu dee dossier Adji Sarr bi rek amu ci fenn fu ñu mën a jaare ba jote ci moom. Libération nañu Ousmane Sonko woo na ñoñam yi cig dal ba xamal leen ne li tax ñu woolu ko jarut a jaaxle, ndaxub audition ordinaire la. Ordinaire lam déet? Anki dina kay nee nañu ak lu ci mën di xew, convoqué gi ñu ko convoqué moom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef li, loolee tax na ba réew mi jamono ji kenn noyeetul. Anki dina kay tegal ñu ci ne Ousmane Sonko nee na soxlawul kenn di ko gunge tribunal. Face à face bu Ousmane Sonko ak doyen des juges Omar Maham Diallo, Source A xëy na di ñu xibaar ci xëtam mu njëkk ay éléments clés yu ci am. Bi ci njëkk moo di pôle d'avocat yu Ousmane Sonko yi maître Bamba Cissé jiite, 12 ci ñoom danañu teewe audition ba. Am na ci avocat Ousmane Sonko it ñaar ñoo xam ne duñu ko teewe. Bu weesoo audition tey bi, Source A mi ngi ñuy xamal ne dina amu confrontation bu war a am ci diggante Sonko ak Adji Sarr. Tribune bind ne tey la Sonko di jano ak juge bi ngir wax ci li xewoon dëgg-dëgg diggam ak Adji Sarr. La si ne kay xamal ñu ne Ousmane Sonko nangu naa wuy ji justice. Source A jëlaat kàddu gi ba dañuy wax ne moom Ousmane Sonko wóolu gu mu wóolu boppam moo tax ba bi naataangoom yi mu bokkal coalition Yewwi Askan Wi waajee ba jekk ne dañu koy gunge tribunal, mu ne leen jaru ko, nañu yebbi te ba ko mu dem moom rek. Lise ko nañu doole ji dellu na ca yoon, ndax Yàlla Ousmane Sonko jàkkaarloo ak juge bi. Yoon wi Sonko war a jaar ngir war a wuy ji yoon, lise ko nee nañu mooy jur jàng ji leeragul. Président bu parti Pastef, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne tey jii ci midi ci lañ ko convoqué. Le Vrai Journal xibaar ñu ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko na muy duggee ca tribunal ba noonee la fay génnee, xat du fa damm, tiga du fa toj. Journal lay fa nañu nday mbili ji Ousmane Sonko moomuk dal la woote, waaye mbokkam yii di waaye Yewwi Askan Wi ñoom nee nañu bu pouvoir bi bëggee sànk Sonko dina fi gis lu mel ne li fi woon weeru mars 2021 ci réew mi. Réew mi quotidien mel ne ku naan leen déet rik, waaye dimbali leen ñu rek ba ñu moytu li fi xewoon 3 fan ci weeru mars 2021. Sud Quotidien wax ñu ne waaye Yewwi Askan Wi fëpp nañu, waaye Ousmane Sonko moom dafay tempéré ak lum ci mën di doon. Sud mi ngi ñuy xamalit ne dëkk bi moom ay takki deri neen la. Mamadou Lamine Dieng, directeur général bu IPRES, maire bu Wack Ngouna, ni ñu ci Direct News Ousmane Sonko dafa war a xam ne féetewul lu waay réew mi kaw, dafa war a respecter institution yi. Bu ko leere ne li ñu koy tuumal defu ko, na dem ci yoon ragib deram. Candidature Macky Sall gi ñuy wax ak ruumandaat ak jaaba jonge ci élection présidentielle yu 2024 yi, Mamadou Lamine Dieng, directeur général bu IPRES, nee na bu ko Macky Sall defee ngir am ñaareelu mandat bu 5 at, yoon du ko ko bañal ndax am na ci droit. Mu ne kàdduy président lu mu am am solo munta féete kaw constitution bi, te constitution bi moo may président ñaari mandat 5 at, benn la def, bu ko neexee mu laaj beneen bi ko dese. Mamadou Lamine Dieng ne bu ku nekk ci ñun gañee fa mu dëkk, Macky Sall gañe fépp. Nee na it sa place Aminata Touré du fenn fudul ca wetu Macky Sall, ndax cër bu nit di am ci état rek Macky Sall jox leen ma. L'Observateur ma wax leen njëgu dund gi ñu bëgg a wàññi fan la toll. Ñi président santoon ñu liggéey ci, yéenekaay bi nee nañu pare nañu seenub liggéey ba def seenub rapport final ba jébbal ko président de la République. Yu bari journal bi nee nañu seenu njëg dina wàññeeko ba ci luyaas bi. Luyaas boobee sax, L'Obs mi ngi ñuy wax ne li ci Macky Sall njëkk a kontar moo di caution 4 weer bi courtier yi di laaj. Coow li woon ci diggante Free ak Promobile, atte ba daanu na. Journal Les Échos ak Le Mandat xamal ñu ne yoon di justice nee na na waa Free fay mbakki yu fay 5 milliards.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Formule. Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yi RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar wàllu yoon ak Ousmane Sonko mi war a wuy ji tey ji juge bi bu midee ngir mu déglu ko ci digganteem ak Adji Sarr ak tuuma gi ko topp na mu ci demee. Kon loolee mooy déglu di audition bi. Sàkku na ci ñoñam nag ñu toog seen i kër wala ñu ami soxla dem dox ko, kenn bañ koo gunge. Jàppul ne yëf yi nekk na leneen lu may déglu gu ordinaire. Dina dem dellu këram, dem wuy continuer ji nemmeeku tuuram. Alioune Tine woote jàmm geeg toog leen seen i kër, rafetlu na ko moom président bu Afrikajom Center. Ci kanam tuuti mooy doon gan gi sax ak pencoog RFM. Wàllu xibaar bokk na ci ndaw li nga xamante ni benn ndaw Baye Fall ñu faat ci commune bu Ngay. Conseil national maison des éleveurs dox na ci tànk jàmm, ànd ca xalifa bu gox ba ngir rek xamal baykat yi ak sàmm si ne Sénégal benn bopp la, ma ne su ko xar ñaar ñu munta tàggoo, dañuy dëkkaale. Université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass di amal ab master boo xamante ni ci wàllu aménagement agrotouristique lañu ko jagleel gune yi, ingénierie culturelle na ko noonu, muy étudiant yu Sénégal di ñi bawoo bitim réew. Lancement master bi ñu ngi ko doon amal démb fañ leen sancal ñu war faa jànge ca Toubacouta.
Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi di.
Première convocation bu Ousmane Sonko, avocat yu ñaari parti yi ñoo bokk li ñu wax, mbir yi dafa yéex lool. Adji Sarr moom njëkk nañ ko déglu ci mbir yi, magistrat instructeur bi yoroon dossier bi moo ko déglu. Ñu dégluwaatoon ko ñaareel bi yoon ci weeru avril, nekkoon ab confrontation digganteem ak Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ni mooy gérante salon bi nga xam ni foofee la Adji Sarr doon liggéeyee. Ousmane Sonko moom ba tey jii kenn mësu ko déglu ci fond dossier bi, muy doon nag guléet te amul benn confrontation bi nga xam ni organisé nañ ko diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba tey jii. Ñeneen ñi nga xam ni gisuñ leen ci information judiciaire ci dossier bi te dégluwuñ leen mooy témoin yi nga xam ni ñi ngi doon liggéey ci salon de massage bi di gis Ousmane Sonko di fa jaabante, ni ko Adji Sarr waxee. Doyen des juges d'instruction bu tribunal régional de Dakar di Samba Sall génn àdduna weeru avril 2021. Ki ko wuutu di ki newoon président bu cour d'appel bu Ziguinchor di Maham Diallo, ñu tabb ko weeru novembre 2021. Magistrat bi tàng lool buñ sukkandikoo ci maître Ourey Ba, bokk ci kenn ci avocat yu Ousmane Sonko, ne dafa indépendant, maanaam dafa moom boppam ci àtte bi. Moom tey jii moo war a déglu Ousmane Sonko ci audition boobu nag. Force de défense et de sécurité yu bëri mobilisé nañ leen ci mbedd yu Ndakaaru. Kilifa yi nag bañ li xewoon mars 2021 ba ay bakkan yu bëri rotoon ci bañ a xewaat alxames gi. Lu mu ci mënti doon, ci déclaration bu Ousmane Sonko di woote dal ci militant yi, dine woote bi lu mu yàkkamti woon la te bëggul kenn gunge ko lu dul ay avocat am.
Jërëjëf Mamadou Oumar, ni nga ko waxee ci déclaration bu mu amal démb ci ngoon, Ousmane Sonko li mu wax ñii di ay farandoom ak i ñoñom mooy ñu toog seen i kër déglu ko, wala it ñu daal di doxi seen i soxla ku ko ca am, ndax moom jàppul ne am na ci lu wees lu ordinaire. Moom même déglu ci kanamu juge bi, dina fa dem dellu këram ginnaaw si. Ak it lu jëm ci nemmeeku tuur ga mu ne woon. Alioune Tine nag mi nga xamante ni mooy jiite Africa Jom Center daal di rafetlu bu baax loole ne ak woote jëm ci wàllu jàmm ak ko jàmm. Ñu wutali sax fa mu sànc ci Ndakaaru, moom Ousmane Sonko, ci cité Kër Góor gi, ci ay waxtu yu des ak wuy jéem tribunal ak Boubacar Dieng. Boubacar, maa ngi lay nuyu. Fii léegi ñuy amaat Boubacar ci jokkoo bi, ñu làmb Amadou Sabar Ba ba xam ci tribunal.
El Hadj Assane Gueye.
Amadou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, El Hadj.
Ginnaaw su bawoo ci cité Kër Góor gi midi, ñu ngi koy xaar ci tribunalam Ndakaaru, moom Ousmane Sonko. Foofee mu mel ni kon xëy na bëccëgu tey gi du yor xar kanam ga mu daa yori jamono.
Xar kanam boobu moo soppeeku, El Hadj Assane, ndax li nga xam ne mooy wàllu dem beeg dikk bi, maanaam circulation bi dafa changé, ndax dañoo teg ay barrières lépp li nga xam ne moo wër tribunal bi jàpp prison. Foofu oto du fa dem, ak nit ñi fay dugg sax dañuy xool lan mooy sa soxla. Moo tax fii may waxee ak yow nii, ci wetu tribunal bi ay doomi aadama yu bëri ñi ngi fi, mais li leen fi indi nag mooy ay mbiri këyit la ak ay audience yoo xam ne dafa war a am. Moo tax ñu bari fi. Ba benn gendarme à l'instant ñëw na ne leen ñi nga xam ne ñooy wut wàllum këyit, maanaam papier administratif, ay extrait de naissance ak yooyu, audience boobu doon am salle 3 dañ ko renvoyé. Li ko waral mooy li nga xam ne mooy audition bi. Mais ci wàllum sécurité bi, El Hadj Assane, jàppal ne fii may waxee ak yow takk der yi ñoo ëpp nit ñi, ndax gendarmerie li ñu fi wàcce ci ay élément bari na. Bañ na ko seen bus 60 places yi la ñu indi, waa sapeur pompier tamit seen bus yooyu la ñu indi, police tamit lu ni mel la def, ba nga xam ne fi mu toll nii daal ñii di takku der yi ñoo ëpp fi nga xam ne mooy tribunal bi. Mu nekk dañoo nekk xaw lu ñu naan ab état de, maanaam daal bari nañ lool daal.
Waaw, bari nañ daal, mu ngoog.
Loolu laa ko mën a waxee. Te ci lépp li nga xam ne moo nekk ci yoon corniche bi tamit bi ñuy ñëw, loolu la ñu nemmeeku. Foo dem rek ay check point bari na fa loolu. En attendant ñu xaar li nga xam ne mooy xew bu 12 heures jotee, maanaam Ousmane Sonko war a ñëw fii wuyu ji ki nga xam ne mooy yoon, El Hadj Assane Gueye.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba moo ñu toogal ci tribunal. Dinañu ànd ak moom ci wàllu audition beeg na muy demee bu midee. Ni ñu ko waxee sànq, Boubacar Dieng moom mu ngi ci cité Keur Gorgui, fa la Ousmane Sonko dëkk. Boubacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Lan lañ mën a nemmeeku jamono yi foofu ci gox bi nga xamante ni fa la daal di sànce moom Ousmane Sonko?
Waa fii nag, ni ñu koy mën a nemmeekoo saa yoo xamee ne rek xew-xew am na jëm si wàllum politique te aji woo ko Sonko, déjà cité boo fi dugg fépp dañ ko barricade, def ay barrière, ay police daal di fay taxaw, même sax ngir dugg koñam, presque buntu yi nga xam ne yëpp ñooy dugg koñam dañ ko barricade. Wante ñun fi mu toll nii nag ñu ngi toog jàkkaarloog li nga xam ne moo di kër Ousmane Sonko. Déjà liñ fi nemmeeku muy sa sécurité, ñoom ñoo fi nekk gom, ñoom rek, amul keneen. Donc nekk di nettoyer seen véhicule sûrement yi nga xam ni Ñoo war a yóbbu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ñi muy àndal fi nga xam ni moo di palais de justice bu Dakar. Fi mu toll nii daal, loolu moo amagum fii. Va et vient yi ñu ngi am, nit yi ñu ngi dox seeni soxla, parce que agent de police yi ko bëgg a jàll nañ la bàyyi nga jàll. Waaye itam souvent ñu vérifier sa identité, fekkee da ngaa jege li nga xam ne nag moo di kër kii nga xam ne moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko.
Jërëjëf Boubacar, yow it ni nu ko waxee, dinañ àndaat ak yow ci ni nga xamante ni noonu la ñuy dundee lii di génnuk Ousmane Sonko fii léegi midi ngir wuy ji ca tribunal. Boubacar Dieng, ñu koy gërëm. Démb laata wooteek tey jile nag, ay déclaration jib na muy ci wàllu waa Yewwi Askan Wi di ca waa Benno Bokk Yaakaar. Yewwi Askan Wi ko njëkkee ñoom ci conférence des leaders.
Fi ñu naan FIBA Hall of Fame, di ab temple boo xamante ni kon ñu ngi ko jagleel légende yi ñi ràññeeku lool ci basket ci àdduna bi. Ginnaaw bi fédération bi jëlee dogal kon daal di dindi numéro 15 bi mu doon sol équipe nationale, club am ba woon di GIA moom it nee na numéro 8 bi mu fa daan sol kenn dootu ko soloti. Mu doon loo xamante ni kon neex na lool Mamati Mbeng. Ñu déglu ko ci micro moom Mor Bassi Niang bu Quotidien Record.
Je ressens un immense plaisir. Comme vous le voyez là.
Am naa mbégte lool ci sama xol ginnaaw bi nga xam ne rek gis naa sama famille ñu nekk sama wet, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci équipe nationale bu club bi ak ay supporters, naka noonu ñi nga xamante ne nii samay coéquipiers la ñu woon. Daanaka rek ñoom ñëpp ñu ñëw nag ngir fekkee ci fête bu mag bi nga xam ne dañ ma koo jagleel. Mën naa wax ne sax nag sargal bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ñoo daan jonganteendoo ba sax ñu daal di dem doon cinquième champion d'Afrique, gagné aussi francophonie bi, daal di participer itam ci coupe du monde bu JO yi nga xam ne doon nañ ko amal. Jàpp naa ne nag kon honneur bi nga xamante ne nii moom lañ ma defal tey, ñun ñëpp ñoo ko daal di bokk. Wax dëgg Yàlla, am naa mbégte bu baax a baax ci sama xol. Maa ngi nag sant Yàlla bu baax a baax itam ci jéego yi nga xamante ne nii fédération bi def nañu ko jëmale ko ci sama jëmm ji, ndax jàpp naa ne mën naa doon it exemple ci génération bu bees bi nga xamante ne moom moo nekk fii ci réew Sénégal. Waaye tamit sant naa itam waa Jeanne d'Arc bu baax a baax ginnaaw bi ñu jëlee numéro 8, rawatina fédération sénégalaise bu basket bi nga xam ne numéro 15 ba ma fa daan takk, ñoom it daat nañu koy génne, kenn dootu ko solati. Man daal jërëjëf rek laay wax. Wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na trop.
Choisi le numéro, j'avais choisi le numéro 15 et je pense que ça m'a porté bonheur.
Mamati Mbengue Youssouf mérité lool kon célébration yooyu yëpp.
Effectivement.
War ko jox ne modèle royukaay gone yi, rawat nañ ñi ci sopp lool basket bi.
Lu am solo la, waaw.
Football bi moom, ndorteel gu jafe ci US Gorée ci Ligue 1 bu Sénégal.
Ci ñetti bëccëg, benn poñ kot lañ ci am ñoom waa Gorée, benn nul ak ñaari défaite, di ay ndorteel bu métti ci équipe bu Gorée bi, di loo xamante ni kon dañ koy faral di gis ci Gorée, waaye ci mujjantal ga day ñëwaat ci kon xëccoo bi. Ci gis-gisu Abdoulaye Diop, ñu gën ko xamee ci Lay Terry, bokk kon ñu yor ci lii di plateforme Tout sur la Ligue 1 sénégalaise, ñu déglu ko.
Situation US Gorée moom, yaakaar naa bettul kenn, ndax équipe bi jëndul ay joueurs yu mag comme yeneen club yi ni ko defee. Beneen bi tamit mooy Gorée dañ perte ay joueurs cadres, comme tey Alassane Kanté dem na, Chérif Bayo dem na. Gis ni effectif bi ñi fa nekk nekkul ay jeunes yu expérimenté. Boo jëlee exemple gardien de but bi, gardien bi moom moo nekkoon si junior yi daaw. Donc boo xoolee bii yu mu encaissé sax, da ngay xam ne lii manque expérience moo koy indi, te dina xam ni liggéey bu bëri mu ngi koy xaar. Donc mais li may wax chaque fois rek, Gorée dafa nekk équipe boo xam ne presque chaque saison nii lay démarrer, départ bi dafay bon, mais bu ñu ñëwee ba deuxième moitié saison, da ngay gis équipe bi dafay commencé jug. Buñ fàttali ko, war na def ay 4 ans wala 5 ans, équipe bi cinq défaites la commencé woon, mais gis nañ deuxième partie saison bi dañuy góorgóorlu ba maintenir. Donc Gorée moom mën nañ ñi tàmmal nañu lii, et comme entraîneur bi fa nekk tamit nekk na koo xam ne ku xarañ la si li muy def, muy Moussa Diatta. Jaar na si ay club yu bëri comme Guédiawaye Football Club, comme ASC Les Jaraaf, te nekk na nit koo xamante ni nii vraiment li ñuy woowee pédagogue la, mën na wax, mën na motiver ay joueurs am ba deuxième moitié saison bi ñu ñëwaat.
Kooku di Lay Terry. Ñeenteelu bëccëg Ligue 1 bi, jàppale ni US Gorée na ci daje ak Teungueth FC, moom moo jiitu, am ñetti ndam ci ñetti match. Match boobu dimanche lay doon, 16h30, stade Iba Mar Diop bu Médina.
Ligue des champions ci Europe moom, xam nañu 16 équipe yi qualifié huitième de finale.
Juróomi sénégalais kon ñoom dinañu jongante huitième de finale yi. Bokk na ci Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ak Chelsea. Naples dina dem, Real Madrid, Liverpool, Manchester City, Porto, PSG, Club Bruges, Benfica, Bayern Munich bu Sadio Mané, Leipzig bu Abdou Diallo, Inter Milan, AC Milan bu Fodé Ballo-Touré, Tottenham, Dortmund ak Francfort. Ñu jàpp kon match yooyu la diggante 14 15, 21 3 février lay doon. Jàppale ni kon ci match démb yi ba tey, Milan AC moom moo daan Salzbourg 4 bal ci 0. Fodé Ballo-Touré ci ñaareelu période bi la dugg. Edouard Mendy ak Koulibaly ñoom nekkoon titulaire ak Chelsea mi daan Dinamo Zagreb 2 bal ci 1. Real Madrid moo daan Celtic Glasgow 5 bal ci 1. Shakhtar Donetsk daal Leipzig moo ko fekkee daan ko 4 bal ci 0. Abdou Diallo dugg ci ñaareelu période bi. Juventus de Turin, Paris Saint-Germain moo ko fekki daan ko, waaye Paris moom mooy deuxième ci groupe am, donte sax qualifié na, ndax Benfica mi daan Maccabi Haifa 6 bal ci 1 moo ko raw ci goal différence bi, maanaam ci but yu mu dugal. Maccabi Haifa, défenseur sénégalais bi di Abdoulaye Seck bokkoon na ci titulaire yi. Manchester City daan Séville 3 bal ci 1. Copenhague ak Dortmund 1-1 la. Kon ñi di City ak Dortmund ñoo qualifié ci Ligue des Champions. Séville moom ci Europa League la jëm. Alison.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu yegg si léegi ci chronique culture bi ak Fama Dione.
Dalee nag jàmm. Ñi yëngu ci wàllum aada amati naqar ak tiis ginnaaw génnuk àdduna Bass Diakhaté. Pape Fall nekkoon na ci Star Band Ibra Kassé, faatu na ci juillet 1995. Nag la Pape Fall taxawal groupe am bi di Afrique.